5, 4, 3, 2, 1, go.
Bisimila askan wi ci xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Gannaaw bañ leen nuyoo, li ci gën a fës bokk na ci askan wa yeewoo ca Mbaaw. Ñoom dañoo xëy nag gis ca duusi géej ga muy waax ya ndox mu xonq te xasaw. Ñu jàpp ne isin ya fa nekk ñoo ko fa gëq ba yóbbee leen ay jàngoro. Liggéeykat yi pharmacie ñoom itam jógati nañu ci njaayum garab yi ci mbedd mi ba dànkaafu nañ ci gouvernement bi ci ab grève bu ñu ci wàcc. Examen yi certificat yi sotti na, waaye natt gi des na. Demal nañu leen fa nag doon xool tolluwaay gi askan wi. Lii dinañu ko yaatal toftal ci wàllu tàggat yaram. Abdoulaye Der moom moo ko fas yéene dikki ak ñun yaatal ko fileeg diir nag. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi marax yi, mbokk yi, dañ koy daal di tàmbale ak kii di Christian Salvi. Moom moo jiite woon Dakar Dem Dikk. Mi ngi ci loxoy yoon. Tey ji lañ ko yóbbu ca kaso ba ca Rëbës, gannaaw bi mu ñëwalee boppam ci mandat d'arrêt international bu ñu ko jébbaloon. Li ñu koy toppee nag bokk na ci jalgati alal réew mi, jalgati ci ay kayit. Loolu yëpp bokk na ci ponk yi ñu koy toppee. Ci xibaar yi ñu jot itam, rapport bi ko yóbbu kaso mooy rapport 2008 bi càmbaroon tolluwaayu ak liggéeyu kër googu di Dakar Dem Dikk. Ca xibaar ba tey mën nañu ne daal ca chambre 42 foofa ca Rëbës lañ ko làq jant bi, moom Christian Salvi. Ci wàllu xibaar yi, mbokk yi, ak Télévision Futurs Médias, dañuy daal di dem fële nga xam ni moom mooy ca laata ñuy dem kon ca Fatick fekki fa suñu naataango Sophie Baro ma fa nekk. Dañuy wax ci mbiru Bayla. Kon ñu daal di dem foofu ca Fatick fekki fa Sophie Baro. Xam ngeen ni yéenekaay bi di L'Observateur fësal na ko tey ci xëtam mu njëkk, muy faatuk benn sous-officier bu ñàkk bakkanam ci tàggatu guñ ko doon tàggat ca rob ba nag la suñu naataango Sophie Baro bu L'Observateur dem. Du ñu def lu dul jokko ak Sophie Baro bu fekkente ni mi ngi jàppandi. Sophie.
Waaw, Papa Ngagne, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay, Sophie Baro.
Voilà, sànq lañ jógee ca mosquée bi fan doon defee levée du corps Ndeye Aïda Sène. Wax ne foofu aussi métti woon na trop, ñëpp a nga fa woon, waa armée baa nga fi woon, waa autorité locale yi ñu ngi fa woon. Première dame Marème Faye aussi mii fa woon ñëw.
Sophie Baro, Sophie Baro, mu mel ni am nañu jafe-jafe ak moom ci wàllu jokko. Kon ñu jàpp ko, mbokk yi. Sophie mi ngi ñu doon xamal ni Ndeye Aïda Sène di sous-officier bi ñàkk bakkanam ci wàllu parachutiste yooyu ñu doon tàggatu. Wax nañu ne ñi ngi koy jébbal boromam ci teewaayu ki nga xam ni mooy soxna sa njiitu réew mi di Mariam Faye. Foofu ca Fatick la tiis wa xewee. Jombul bu jàppandewaatee ci ligne bi dinañ ci ànd ak suñu naataango bu L'Observateur di Sophie Baro. Waaye filek muy dikk moom Sophie, ñu wéy yéen ak askan wi ci wàllu xibaar yi ñeel wàllu yoon, ñeel ki nga xam ni moom mooy Bayla Wane. Moom nag altine ak talaata bu ci nekk déglu nañu ko ba ñu bari jàppoon ni sax du génn, dafay daal di wéy di des foofa ca kaso ba. Waaye nag moom génn na ba indi ay tontu ak ay leeral ci mbir yi ñu ko doon woowee. Lu ci bari nag xóotu ci, waaye xam ne ne daal kenn tuumaalu ko lu ñu ko lu wér loo xam ne mën nañ ko caa taxal. Leneen li nga xam ne itam indi na ci ay leeral moom moo di ne rek kenn terewu ko mu daal di génn réew mi. Dañ ciy ànd ak Chérif Dia ak Ababacar Camara ci reportage.
Altina ak talaata ca section recherche bu gendarmerie, Bayla Wane mi ngi xamle ne moom amul lenn luñ ko war a toppee.
Amul benn rapport IGE, un rapport définitif de l'IGE kii bu daanu wax ni Bayla def na fa dara, amul gul. Amagul Cour des comptes bu wax ni Bayla def na fa dara, amagul. Man mii d'accord naa ci ñu woo ñu, waaye d'accord naa it ñu woo ka fa nekk léegi, moom moo fa def 2 ans, donc nañ ko woo laaj ko lu mu liggéey foofu.
Moom mi nga xamante ni moo fi jiite woon kër gi di Loterie nationale sénégalaise, nee na bàyyi na kër ga ci anam yu jekk.
Man la ma fa liggéey ñëpp xam nañ ko. Yokk na seen salaire permanent yi, multiplier naa ko par deux. Waxoon nañ ma dàq daa dàq sax 1000 vendeurs, laaj leen ndax dàq naa fa kenn. Pourtant du doon wax ni LONASE duñ ko waroon jaay.
Est-ce que léegi ñuy waxu LONASE ñu ngi koy jaay? Maa ko informatisé, maa leen jox patrimoine, maa multiplié par deux, maa informatisé, jox vendeurs yi 8 % loo xam ne amul fenn ci monde bi. Jox leen possibilité ñu am mutuelle de santé di faj seen bopp. Depuis 30 ans amuñu ko. Seul, je suis le seul à avoir fait plus un bénéfice de 2 milliards à la loterie nationale. Li may wax nii, maa ngi koy wax télé, bu fekkee du dëgg nañ ko démentir. Bi may indee panafricaine, c'était pour que image yi nekk réglementaire. Aujourd'hui ñoom ñi ngi signé ak panafricaine te waxuñu ko Sénégal yi, pourtant contesté nañ ko. Dem nañu tribunal ba ma gagné leen, tribunal débouté LONASE.
Moom nag rax na ci dolli ne ragalul dem kaso ba pare tamit li mu yor ci moomeel di alal ragalul tamit wane ko ngir askan wi xam ko.
Amuñu patrimoine bu ñu mën a publier la ma war pourtant nag war naa ko mën ndax ba may liggéey du tey. Pourquoi may dem kaso? Defuma dara. Kaso day dem naa ci ba tàyyi ci su Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Waxtu wu ñu jàppee Abdoulaye Wade jàpp nañ ma fa. Waxtu wu ñu jàppee Abdoulaye Wade jàpp nañ ma fa. Jàpp nañ ma sax fu ñu jàppeewul Abdoulaye Wade. Kon du kaso laa ragal. Waaye nag ci kaw mu nekk ci yoon. Procureur bi nee na ku ci amul lu mu tiit, bu mu deful dara bu mu tiit. Ah mais man foofu laa taxaw, man tiituma.
Moom mii di Bayla Wane nekkoon na fi PDS, wante ginnaaw bi nga xamante ni Abdoulaye Wade daanu na, Macky Sall ñëw, moom dem na ca APR di parti président Macky Sall. Xam le ne tamit kenn mësu koo tere génn réew mi.
Njiitu réew mi Macky Sall moom yëkkati yéeneem mu jëm ci wàllu déclaration de patrimoine. Mu bëgg nag dootul yem rek ci njiitu réew, bëgg nañu laawaale ko ba ci jëwriñ yi, ñi nga xam ni ñoom ñooy député yi ak maire yi. Képp koo xam ni daal dénk nañ la lu aju ci wàllu alalu réew mi, nga siiwal sa alal bala ngay jëfandikoo poste boobu di ca toog. Loolu nag mi ngi ko xamle ca Ziguinchor fa mu doon amalee daanaka ñetteelu conseil des ministres foofa ca Ziguinchor. Leneen ci wàllu xibaar, mbokk yi, ñeel xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias, mu aju nag ci askan wa dëkk ca Mbaaw. Ñoom dañoo yeewu daal gis ni duus yi nga xam ne mooy duus yi géej ga ñoo nga fay gëq ca waax ya ndox mu xonq te xasaw di leen yóbbee ay jàngoro. Ñoom nag li ñu wax mooy daal usine ya fa nekk ñoom ñoo ko fa def, te buñ ci jëlul ay matuwaay fa ñu jëm mooy amal doxum ñaxtu àjjuma ji ñu jëm. Fat Bintou Konté dina ci dikk, jombul ci 20h lay doon. Ak xibaar yi nasaraan yi ak Khalifa Diakhaté. Ñu ànd nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy pharmaciens yi. Ñoom i gàddooti nañu daanaka xeex bi aju ci garab yi mbedd yi ñuy jaay. Xeex boobu nag li ñu xam ne daal moom mooy ñi ngi sàkku ñu dakkal ko ci nu mu gën gaawee, ndax gënul ci ñoom liggéeykat yi, gënul ci askan wi ñu koy jaay. Tax na ba ñi ngi sàkku ci nguur gi ñu jël ci ay matuwaay. Lu ko mooy ñoom gàddu nañu yetu grève te dinañu amal grève buy saafara seen tawat googu. Marie Christine Mendy ak Ababacar Camara lañ ci fas yéene àndal.
Kaabu njaboote pharmacien yi ñoom yëkkati nañu seeni kàddu ngir ñaawlu njaayum garab bu lewul bi ci biir pharmacie yi.
Sunu naxar, sunu mettitlu ci jëf ji nga xam ni jëf ju ñaaw ju yàgg Sénégal ba léegi kenn mënu ko fee jële, mooy jaayum garab yi nga xam ni dëppwul ak yoon. Garab yoo xam ni kenn xamul fu ñu jógee, ñaar garab yoo xam ni ña koy jaay seen xel, seen xalaat, seen xam-xam màcc ci loolu, ñaar garab yu ñuy jaay daanako fan koy jaayee ak nan koy jaayee sax dëppwul ak yoon. Te cambriolage pharmacie yi commencé waat na, ñoo ngi daajoot pharmacie jàmbur yi diggante en 15 jours quatre pharmacie daaj na leen fi. Bi ci mujj mooy bi gën a garaaw, mooy tiimale pharmacien fetal.
Ci seen gis-gis ñoom jàpp nañu ne jot na nguur gi def kéemtalaay kàttanam ndax jaayum garab su lewul si dakk.
Ñu bëgg interpeller l'autorité. Yàgg nañu koo wax, yàgg nañu koo jëfee, mais ba léegi gisuñu si ay daan wala ay solution yoo xam ne wax dëgg Yàlla war na permettre d'abord ñi koy def ba ko wala ñun ñu si nekk njort ni lii mi ngi jaar yoon. Ñu jël également contrefaçon des médicaments yi nga xam ne mi ngi dugg ci réew mi abondamment, ñu dugal ko ci code des douanes parce que duggagul ba léegi ci code des douanes, ak yeneen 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 mesures yoo xam ni vraiment buñ ko defee dana mën taxaw. Ba may tëjee nag mooy ñu dem aussi ñu institutionnaliser un comité national de lutte ak la mu war a àndal.
Fas ñu yéene bàyyi seen loxo benn yoon. Dig nañu ne danañu jël seeni matuwaay bu ñu leen saafarawul seeni jafe-jafe.
Dañuy dérouler benn plan d'action. Lii moo ci jiitu mooy point de presse bi, meeting sitting ak mouvement bi ñuy def mercredi prochain, assemblée générale bi ñuy woote ak lettre yu ñu bind ñi ñu ko war a bind pour wax ak ñoom ci mbir mi, wax ak ñoom ci mesures yu ñu war a jël. Loolu amul nag, wax dëgg Yàlla na bañ bett kenn, pharmaciens yi jël seen matukaay ñoom.
Garab yu lewul yi ñu ngi leen di wéy di jaayee fu nekk, mu mel ni musiba la nar a jural ñii di koy jëfandikoo.
Dañuy ñëw nag fii ci suñu ay dëkkandoo, muy ñi dëkkee ci Almadi jàpp Ngor. Ñoom seen jafe-jafe moom mooy wàllu courant. Ñàkk courant la ñuy jànkonteel, te ni ñu koy jànkonteele metti lool, ndax daanaka bis bi mën na ci am sax 20 waxtu yu ñu dul gis courant. Yemuñu rek ci jafe-jafe boobu leen courant di yóbbee, waaye groupe électrogène ya riir ga bokk na ci li leen di fàtt mu metti lool. Dañ ciy ànd ak Fatimata Kébé ak Madani Marega ci reportage bi ñu ci defal.
Ña dëkkee ca Ngor Almadies sonn nañu loolu ci kuy xamaj gi. Daanaka dinañu toog lu ëpp 20 waxtu te duñu gis courant. Loolu jural leen ay jafe-jafe yu metti.
Metti na parce que dafa yokku, dafay buy commencer couper, day commencer de 11 heures jëm 4 heures du matin et tout, di sonal ñëpp.
Mën nañu toog ay 20 heures de temps wala 24 heures sans ñu am sans courant, comme démb na ngeen ko mën remarquer, depuis démb ci ngoon 3 heures ba léegi courant amul.
Sonn nañ parce que démb il paraît que toute la yenn moo fi, mais toute la journée amuñu courant. Ñu xëyaat suba, il paraît que courant bi 5 heures la ñëwaat, demaat au delà vers 10 heures. Ah, sonn nañ, ah vraiment, da ngay wàcc bëgg a réviser.
Donte ñenn ñi am nañu groupe électrogène, teewul ku ci nekk di wax sa xalaat ci nu ñu dundee ak moom.
Bu ñëpp taalee seen groupe électrogène du sotti parce que da ngay déranger. Imaginer courant bu coupé 11 heures ci ngoon di ko tàkk 4 heures du matin, nit yi du ñu mën a nelaw. Ñu ngi nii, ñun suñu groupe dañ koy obligé di fay 11 heures bu fekkee ni courant bi dafay guddee pour bañ a déranger waa koñ bi, parce que yenn yi àkk la daal.
Fii tamit benn entreprise la, ñoom toute la journée groupe bi day tàq, neexul quoi.
Dañuy déranger torop, surtout ñoo xamante ne dañoo feebar, duñu mën a reposer wu. Ba pare dafa cher torop, da ngay jënd sa essence même pas 2 heures de temps mu jeexaat, yàq xaalis la daal. Courant bi daal moo ñu arrangé.
Yëpp ñoo mun am groupe. Ñun démb ba tey amuñu courant, métti na torop ci ñun nag.
Mënuñu liggéey, mënuñu noppalu, c'est très difficile.
Seetlu nañu fan yi ni coupure courant yi dañu tàmbalewaat. Loolu tax ñëpp àndandoo di mettitlu dundu gu metti gi, rawatina ci tàngaay bi ñu nekkee.
Ndongo ya nekk ca INSEPS, muy Institut national bu supérieur éducation populaire ak sport, ñoom li ñuy sàkku rek moom mooy seen école, seen daara ja fa mu nekk, ñu jëlee ko fa te utal leen beneen bërëb boo xam ni dina dëppoo ak li ñuy jàng. Yemuñu foofu nag ci wàllu ñaxtu, ñaawlu nañu ni nga xam ni noonu la ñuy recruter professeurs yi jàngale wàllu EPS. Dañ ciy ànd ak Nafissatou Silla ak Diafara Ba.
Muy daara gu ñuy tàggatee ndongo yi jàngale éducation physique. Ñoom nag jamono ji li ñuy jooy bari na, te bokk na ci lii di am beneen bërëb bu ñuy jàngee.
Site bi soo seenee ñu soxla délocalisation INSEPS mooy actuellement dañoo toll foo xam ne fii dafa xat. État mënul former fii INSEPS fu ñu nekk nii, bërëb bu ñu nekk mënul former professeur sport yëpp.
Li tax étudiant INSEPS yooyu bëgg ñu yaatal seen bërëbu jàngukaay nag dafa di dañaa bëgg mu gën a yomb, ndax fi ñu nekk nii dafa metti loolu ak déplacement yu dul jeex.
Délocaliser ñu dinañu amul njëriñ encore parce que dina nekk site boo xam ne dañ fay dëkk, nekk site boo xam ne dañ fay jàngee en même temps. INSEPS soo xoolee dëkkuñ fi, ñun ñu ngi dëkk université Cheikh Anta Diop, fa la ñuy doxee chaque jour di ñëw INSEPS. Suñ jógee INSEPS war a am natation, dañuy doxee fii dem piscine olympique, jógee piscine olympique delluwaat INSEPS, delluwaat université, je veux dire suñ jógewaat université si ngoon dellusiwaat fii. Te fii cours yi ku ko xam xam ne métti na.
Ci kaw loolu nag étudiants yi ñoo ngi dénoncé mode de recrutement professeur éducation physique yi ak tamit di ñaan ñu yemale leen ak étudiants yi nekk ci FASTEF.
Waaw, si yan base lañu recruter mooy que ni da ngay am lu ñuy wax initiateur, muy benn attestation, wala nga am premier degré, wala nga am deuxième degré, wala nga nekk ancien sportif, wala nga nekk ancien militaire, parce que si gox-goxaat yi la ñuy récupérer, la ñuy recruter. Du recrutement boo xam c'est national. En général benn région mooy organiser recrutement am, jël ay anciens sportifs ñu déposer, ñu jël leen. Mais seen ñoo xam ne xamuñ sax fu ñuy teg la ak fu ñuy teg laa. Yemale bi moom kooku moom ala kulli Yàlla dafa war a mun a am, parce que ñun ñëpp ay étudiants lañ. Ñee ñu leen di former ñu nekk yeneen professeur, ñun ñu ñuy former ñu war a nekk yeneen professeur. Ñun ñëpp suñu génnee jàngalekat la ñuy doon, ñun ñuy jàngalee suñu côté, ñoom ñu jàngalee seen côté.
Jamono ji étudiant yi fas nañoo yéene def lu ne ngir faj seeni naqar, ba sax nasaxal njàng bi, ba bloqué itam promotion professeur éducation physique bu bees bi war a génn at bii nii.
Niñ ko waxee woon mbokk yi ci bopp bi, dañuy dem fële nga xam ni moom mooy ca Mbaaw, fekki fa suñu natango Fat Bintou Konté moo ñu fa demaloon. Foofa nag la ñu fa yeewoo, ni ñu leen ko waxee woon mooy daal waax ya ca duusi géej ga la ñuy ball, lépp dafa xonq te xasaw te du leen jural ay jàngoro, ba ñoom sax ñu jàpp ne usine ya fa nekk ñoom ñoo ko def. Bu ci ay matukaay gaawul nag, doxum ñaxtu dina ci am. Ñu ànd ci ak Fatou Bintou Konté ak Atanar Ba.
Ña yeewoo ca Petit Mbao tey ji ab njàkkare la ñu yendoo. Li waral li ni mel nag mooy gis seen géej gi xonk cur teg ci xet gu bon. Loole nag ñu jàpp ni zone franche industrielle moo ko def.
Mooy ndox bu bon bi nga xam ne moo nekk ci zone franche bi, moom la ñu jël déversé ko ci géej gi. Te aussi gis ngeen géej, xam ngeen ne amul couleur bi lii, on dirait que Lac Rose la. Bi ngeen ñëwee vous même yéen a gis ne jën yi dafa dee, am na picc yoo xam ne dafa dee. Fële si kanam boo leen demee am na benn fas boo xam ne mu ngi dee foofu. Mais soxna si sa waay li nga xam ne day rey ay fas di rey ay mala du fi bàyyi doomu adama quoi.
Askanu Petit Mbao nag jàpp ni ñoom sonn nañ, tàyyi nañu ci li ni mel, ndax kat loolu dafa mujj jéggi dayoo.
Ñun ay yaay lañu yor ay xale yu ndaw, ñi nekk en état, ñii seen doom yi ñu di leen nàmpal, xale yi seen biir yaa ngi daw, mère yi seen biir yaa ngi metti ñuy wàccu. Man démb sama doomu mag bi démb dafa yendoo wàccu, biiram di daw, te xet gi rek moo ko waral.
Ñoom nag ajuma ji nee nañu dañuy baare route nationale bi ngir rek wone seeni nakkar.
Mais li ñu njëkk a bëgg a def mooy dem barrer route nationale. Fekkee ñun Petit Mbao am nañu droit à un environnement sain, bu fekkee ñun Petit Mbao am nañu droit à un esprit sain dans un corps sain, dama ne pollution bi bu fi jagul loolu duñ ko am.
Lu ëpp 20 at a ngi nii ñi dëkkee ci Mbao di dund li ni mel, seeni dëkkin ak usines yi sonal leen lool.
Ci examen yi la ñuy wax mu aju ci entrée en sixième bi ak certificat bi. Ndongo yi natt nañu leen ci ba noppi. Li des nag moom mooy xayma gi. Xayma gi muy correction bi eggaguñu ca, ndax rapport yi la ñuy xaar fii ñu toll ni. Inspection d'académie bu Dakar war ko amal ci procès verbaux yi ñuy xaarandi nag foofu la ñu toll. Lu jëm nag ci natt gi muy correction bi aju ci ñaari examen yi muy entrée en sixième ak certificat, ci fànn yu bari lañ koy defee. Am na Tambaxe Sow ak Alioune Diagne gindi nañu ci.
Ndongo yi di wone seen mbégte ne pare nañu examen entrée en sixième ak CFE, li des di xaar résultat yi.
Bu ñu xale yi defee examen ci centre yi ba pare, léegi inspecteurs yi dañuy indi copie yi fii ci IA, inspection d'académie. Bu ñëwee, ñun suñu liggéey mooy d'abord vérifier copie enveloppe bu nekk. Il faut ñu dindi ko, vérifier copie ba xam ñaata copie moo ci, est-ce que amul élève copie bu manqué.
Jàngalekat yi sëgg ci feuille yi ngir génne yi baax ak yi baaxul. Li nag di étape bu njëkk rek ci correction copie yi.
Il faut ñu def ko par ordre keeg yëpp nag, def anonymat bi. Bu ñu defee anonymat ba pare, def ko ci ay chemise, daal di ko def ay paquet. Paquet yooyu moom la ñu yóbbu ci inspection départementale yi, ñu corriger ko. Bu ñu ko corriger ba pare, delloo si ñu ko. Ñun bi ñu ñëwee, am na beneen commission ba nga xam ne bii mooy commission feuilletage. Am na beneen commission bu ñu créé, mooy commission de saisie des notes. Ñooñu ñoo jël notes yi, saisir ko.
Daañu sëgg ci feuille yi lu mat 15 fan. Ñi nekk ci commission bi nag dañ leen tànn balaa ñu fiy toog.
Commission bi aussi qualité mooy il faut être discret, ka nga xam ne daal vraiment liggéeykat la ba pare dana te am na discrétion.
Examen entrée en sixième nag, balaa ñuy joxe résultat yi, correction bi dina jël temps bu yàgg, ute lool ak examen baccalauréat ak BFM.
Jë nga CFEE, examen yi état bi di ki yëpp, CFEE mooy examen ba nga xam ni moo résultat moo ci gën vérifiable, moo ci gën correct, parce que fi muy jaar ba ñu corriger ko, vérifier ko ba génne note bi, foofu amul benn élève ba nga xam ne mën nga fi def naka sudul noonu.
Ci atum 2012, lu toll ci 40 000 élèves ak juróom-ñett ñoo daal di def examen entrée en sixième ak CFE. Fii ak weer nag daañu toog di xaar seen résultat yi génn.
Ca Casamance la ñuy dem ak loxo ba fa njiitu réew mi Macky Sall tàllal fippu yi. Loxoom boobu nag nga xam ne tàllal na ko fippu yi, bari na ci ay nit di ay kàngam yu yàgg saytu jàmmi Casamance. Ñoom jàpp nañ ne loolu warul yem rek ci kàddu politique, dafa war a gën a xóot loolu ndax mën naa indi jàmm ca Casamance. Waaye nag lu ci mën a am itam, mbiru Casamance ci sutura lañ ko war a saafara. Dañ ci ànd ak docteur Mamadou Kébé, ñu déglu ko ak Fatimata Ba ak Aboubacar Camara.
Doxalin ba doxalin bu njëkk ba ñooy gisoon nit ñu bëri naan man maay nitu Casamance, man maa mën négocier, wala yenn saa sax état bi amuñu mu envoyé foofu, fekk ñoo xam ne amuñu expérience ci loolu, te loolu nga xam ne dañu fay dem pour jéem a wax rebelles yi naan lii ak lii. Mais loolu def na war nañ ko dépasser, parce que léegi conflit bi yàgg na, mel ne léegi 30 at. Léegi gouvernement bi dafa war a changer doxalin. Doxalin mooy lan? Démb ci Ziguinchor président wax na, te lu mu wax vraiment lu am solo la, vraiment ñëpp kontaan nañ ci. Mais li ci am solo mooy doxalin, naka lañ ko war a doxalee, parce que booy négocier bu siiwee baaxul. Da nga ko war a def loo xam daal ci li ñuy wax discrétion. Il faut que ñu impliqué ci Gambie, parce que Gambie moom vraiment Il faut ñu impliqué ci pour am na ci rôle bu baax mu en tant que état boo xam ne ñoo bokk frontière, te xam ne ñu bëri rebelle bi am na ñu fay làqu. Donc loolu da vraiment lu am solo la.
Foofa la ñuy des, mbokk yi, ak yéen ba tey ca Ziguinchor, ndax du yéene boobu aju ci jàmmi Casamance rek moom moo fa jip. Lu ñeel mbiru Hissène Habré itam, njiitu réew mi Macky Sall wax na ci ba sàkku na ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu justice mu indi ci ay pexe ci nu mu gën a gaawee ba fileek at mi di jeex ñu mën a àtte Hissène Habré fii ci biir réewum Sénégal. Ay avocat nag àdduwuñ ci wàll boobu. Ñu ànd ci ak jàngatu Fat Bintou Konté.
Li nga xam ne moom la ñuy wax affaire Hissène Habré doon ko laam-laamee at yi yëpp fii ci Sénégal. Démb nag wulliwaat na ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Conseil des ministres ba amoon fee ca Ziguinchor, moom président de la République xamal na ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice am mu jël ay matuwaayam ngir procès bi nga xam ne moom la ancien président tchadien bi waroon a am fii ci Sénégal, ñu amal ko fii balaa njeexali at bi ne. Mu di loo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy organisation droit de l'homme yi fii ci Sénégal ñoo rafetlu nañ ko loolu. Seydi Gassama moom nee na décision bi dafa jot sax, ndax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall dafa wuyu ci revendication bi nga xam ne yàggoon na ñoom ñu di ko xeex 20 at ak léegi. Ki nga xam ne moom mooy patron Amnesty Sénégal jàpp na ni Macky Sall aussi la victime yi bëggoon wuyu na leen ci, ba tax ni moom jàpp na ne Hissène Habré bi mu fi nekkee fii ci Sénégal ci jamonoy Abdou Diouf ba léegi benn coono la teg diplomatie sénégalaise. Wante nag nee na moom yaakaar na ni ki nga xam ne moom mooy Macky Sall dina def kéemtalaay kàttanam ngir procès bi nga xam ne moom la ñu war a amal Hissène Habré mu am fii ci Sénégal, ndax ki nga xam ne moom mooy ancien président tchadien bi moom jamono ji lobby bu takku takku la am fii ci Sénégal. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo constitué pool d'avocat Hissène Habré ñoom nee nañu loolu duñ ci waxagum. Ki nga xam ne moom mooy maître El Hadj Diouf moom xamle ne ni jamono ji dañoo bëgg a noppindu ci si yëf yi ba am ci lu leen gën a leer. Bu ñu fàttalikoo, Hissène Habré, ancien président tchadien boobu, dafa exilé wu fii ci Sénégal ci atum 1990 bañ ko defee ab coup d'état ca dëkkam.
Ci wàllu CORAF la ñuy dikk wax, muy kuréel gu yittewoo wàllu mbay mi. Ñoom nag daje nañu tey. Seen ndaje moomu bokk na li ci gën a fës xool nu ñuy def ba maanaam koppar yi ñu yittewoo ci doxal kuréel googu, ñu xool nuñ ko mën a yokkee. Loolu nag moom moo nekkoon sababu ndaje mi tey ji. Ci joxalante lenge yi ñu doon amal ci lañ ko xamle. Bokk na ci nag ay kilifa yu fa yëkkati seen kàddu ngir wax yéene bi ñu am ci CORAF. Kii di Maymouna Ndiaye tataan seen kàddu ak Ibrahima Diouf.
Sunu kuréel gi nag day kuréel goo xamante ni nu ni gën a jëmee kanam rek am ay nit yoo xamante ni dañuy sàkku ndimbal ci ñun. Ba tax na suñu partenaire wóolu ñu jël ay koppar daal di ñu koy jox. Koppar yooyu nag ñun dañuy def suñ kéemtalaay kattan ngir ñu mën koo jëriñoo fii ak li nga xamante ni mooy année bii ñu nekk daal di jeex di at mi. Loolu tax na nag amul lenn lu war a tax koppar yi nga xamante ni ñu ngi ñu koy jox ñu daal di koy war a mën a yokk.
Bénéficions actuellement.
Pour l'instant, on a lancé.
Jamono ji nag ñun ñi ngi saytu lu toll ci 37 projet yoo xamante ni ci wàllum mbay la ñuy yëngatu. Résultat yu am solo nag lañ ci jëlee, wante terewul ñuy gën a ñaax nit ñi rek ngir ñu gën a defi effort ngir tamit daal di dem ci li nga xamante ni mooy résultat yu gën a baax, ndax liggéey bi ñuy def dina am solo lool ci wàllu production agricole.
Sur la productivité agricole.
Tàggat yaram, mbokk yi, bàkk baangoog daanu na. Abdoulaye Der la ñu fas yéene àndal ci yaatal gi. Der Abdoulaye, maa ngi lay nuyu njëkk.
Fay naa la, Pape Ngagne.
Bisimila ci xibaar yi.
Ci wàllu tàggat yaram, li ci gën a fës bokk na ci ñaari médaille d'or yi Sénégal amee ci 18e championnat d'Afrique athlétisme ya ca Porto Novo, Bénin. Ñima Faye ak Ndis Kaba Badji ñoo am médaille d'or yooyu tey jii ci 100 mètres et doomu Sénégal bi soxna si Ñima Faye 13 secondes 36 centièmes la ko daw. Yamook Ndis Kaba Badji moom mi ngi tëb 8 mètres 04 ci saut en longueur ba, muy ñaari médaille d'or yu njëkk yu Sénégal ci jongante yooyu. Ami Mbacké Thiam moom qualifié na finale 400 mètres tey. Ci demi-finale bi ñaareeli place ba la jël, dañ ko rocci, waaye moom mooy ñaareel qualifié ak temps wu 52 secondes 12 centièmes. Gannaaw athlétisme, ñu dem ci wàllu basket ak Giving Back mi tàmbali ay yëngu-yëngu yi mandargaal anniversaire am. Wàllu cosaan bokk na ci, waaye it tàggat yaram, rawatina basket bi ak ndaje mu ñu organisé démb ca stadium Marius Ndiaye. All Star, maanaam ñi faree ci ñoom, ñi ci gën a ràññeeku ak Duc ñoo doon jongante.
Mu amoon ay xumbeel it, te it lépp lu ci tukkee ci ay koppar ci yëngu-yëngu yi dañ koy dimbale doomu aadama yi néew doole. Ñu teewlu ci président Giving Back Babacar Sy lay wuyoo, laaj ak tontu dox digganteem ak Cheikh Sadibou Diarra.
Match bala gala bi ci cadre humanitaire la woon, dimbali xale yi, ay sportifs professionnels yoo xam ne dama leen yore woon bi ñu nekkee xale. Léegi ñu dem ba am ndam ci li ñuy def, ñu dem ba doon mag itam ci seen jëfe, dellu si seen dëkk pour dimbali xale wu Sénégal yi. Nationalité yi tey am nañu peut-être ay ñeent wala juróomi nationalité, mais si suñu association bi am na ay téeméeru joueurs yoo xam ne si ay 30 nationalités différentes lañu jógee, parce que ñun Afrique yëpp la ñu bëgg, la ñuy boole bon mu doon benn ñu représenté leen. Action sociale yi dem nañu Cameroun ak Nicolas Batum, mooy joueur basket bi nekk équipe de France, ak itam dem nañu ni France week-end dernier si benn événement bu mag boo xam ne dafa amoon football ak ñoom William Gallas ak yeneen joueurs, Rio Mavuba, ak ay champion du monde de boxe mel ni Souleymane Sissoko ak Assane Dam. Ñu boole si basket bi te ni Sénégal, mais après dañuy continuer loolu si 15 pays si monde bi, et dañ koy jeexale Afrique du Sud ak suñu ambassadeur mondial bi tudd Desmond Tutu.
Ba léegi ci wàllu basket bi la ñuy des ak international sénégalais bi di wuyoo Cheikh Thioune, ñu koy dàkkantale Zik, mi ngi bokkoon ci équipe nationale bu Sénégal. Rouen ca France lay joué. Mi ngi am nag ay yëngu-yëngu yoo xam ni namm na ko fi def fii ci Sénégal ngir dugal loxoom it ci yokkute doomu aadama, ndax fàttewul fi mu jógee. GIA la tàmbalee joué, jaar na fa, bokk na ca fa mu jaar ba muy yegg ca Pro B France di fa yëngu. Kon am na ay mbébét ci basketu Sénégal, àggee na ko Abdoul Aziz Ndiaye ak it Cheikh Sadibou Diarra.
Sénégal tey li ma fi indi, c'est-à-dire que dafa am benn camp basket bu tudd camp Zik boo xamante ne dama koy def ci équipe bi nga xamante fa laa jàngee basket, mooy Sibac. Foofu laa jàngee basket, foofu laa màggee. Donc déjà delloo leen njukkal, parce que je pense que xale yi, ils ont besoin de ça. Donc camp basket bu durer pendant 2 jours, le 13 ak le 14 juillet incha Allah. Donc il y aura pas mal d'animation ci ñaari fan yi. Avantage bi ci am mooy nekk naa en contact, en partenariat ak ñetti équipes yoo xamante ne saa ñoom ñu ngi may soutenir, ñoom ñu ngi may accompagner, ñoom ils sont prêts à accueillir ay boy yoo xamante ne instant yi nii fël nañ ci camp bi dès la saison prochaine. C'est-à-dire que équipe bu mel ni Rouen, SP Rouen, Charleville-Mézières ak tam Évreux, équipe yi jaar naa fa. Donc j'ai de très bonnes relations ak ñoom, dem naa fa ba gis leen. Donc ils m'ont dit y a aucun problème. Donc les moins de 20 ans, ñoom instant yi nii ñoom ils sont prêts. Booy bu ci fël, ñoom suñu intéressé, ñu defar kayit yi nu mu gën a gaawee, comme ça dès saison prochaine booy rejoindre fa centre de formation yi.
Cheikh Thioune bokk na ci équipe yi mu jaar Jeanne d'Arc, waaye it ni mu ko waxee Sibac. Ci football la ñuy daaneeleeg jamono ji ñuy àddoo demi-finale, ñaareeli demi-finale Euro 2012 bi diggante Allemagne la ak Italie. Ñi ngi ci ñu fàttali ne Espagne qualifié na ci finale bi gannaaw ba mu daanee Portugal ca teg dóor ya 4-2, 0-0 la ñu def gannaaw temps réglementaire bi. Loolu doon fi li gën a fës ci wàllu tàggat yaram.
Der Abdoulaye, ñi ngi lay gërëm di la sant. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi, Abdoulaye Der la ñu ci àndaloon. Yéemu askan wi ak fi ñuy tënk xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias di leen jox daje incha Allah bu ci yàlla andee 20h. Khalifa Diakhaté présenté xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Jërë ngeen jëf.